Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal ñoo neex. Da ngay jël xaalisab jàmbur ba nga koy jël mu neex lool, nga di ci dund sa dund gu bakkane, di tëdd ca hôtel ya, di taal sa climatiseur, di taal sa oto, di def essence wala ngay def gasoil, di doxaan ca xale yu neex ya, yor sab xaalis, sàcc xaalisab jàmbur, jël xaalisab jàmbur, topp sa naf su bakkan, def ca la nga ca war a def, ba nu jàppale nag yóbbu la ndumu sin. Ay nit toog fee naan dimbali leen ko, jàppale leen ko, moom kay ku baax la, waaw waaw, nattu kay moom day dale tout moment nit Yàlla bu la teg te ginnaaw ak maam Yàlla gaa ngi diis diis goo xam ne lu ñëw ñu sef ko ko naan nattu maam Yàlla ak Yàllaa ko teg. Yow mi jël xaalisab jàmbur naan danga leen di yóbbu Europe ak danga leen di defal lii ak danga leen di defal laa, ba ndog ma la cay dal dal la ca, assumer sa responsabilité. Buñ la tëjee bul wut ndimbal mbaa ngay wut ku la dimbali. Nit ñi amuñu xaalis bu ñu yëkkati di la ko jox pour lan génnee la foo ko teg. Ba ngay lekk xaalis ba danga leen a tàggu, waa ba ngay jël xaalis ba topp sa naf su bakken bala la cay fekk fekk la ca yàkka na ko doon lekk, du yaa ko doon lekk mu neex bay bëgg a dee. Ngay taal sa oto di climatiser, di doxaan ca xale ya, di taal sa climatiseur, di lekk sa restaurant, di lekk say fruits. Waa dama ne yàkka na ko doon lekk, da ngeen caa mayoon kenn. Sénégal ñoo bëgg lu yomb nag. Balaa maa dee ñu naan social ak jàppalanteeg, te sénégalais li ko arrangé rek nag la naan nañ ko jàppale. Pour lan ñu lay jàppale ak ku lay jàppale? Féppay metti ci àddina, ku nekk dangaa am luy metti ci yow. Joxe dépense war la, fay location, fay kër, boo fayul kër yaa ngay fay courant, ndox, yor sa njaboot. Ñu ne yow nañ la dimbali, ku la dimbaliwul nga ne waaw moom kay kii dimbaliwu ko, bañ ko nee dimbali ko, moom kay dimbaliwu ko. Par exemple laa leen di jox. Xale bi doon bore, ñu naan ko Lac de Guiers. Waa ba muy lekk ay millions, ba muy lekk ay xaalisam, ba muy jël xaalisu xale ya naan da leen di yóbbu Europe, kan moo ko fekkee? Daa tàggoo. Est-ce que tàggu na leen ne leen maa ngi jël xaalisu nit ñi pour yóbbu leen Europe? Waa nga def sa mbux mbuxum mu ne weng wengaaral ba la cay fekk fekk la ca, kan moo lay dimbali? Waa jamono ji metti ji kan moo fiy dimbali nit tamit? Sénégal koo dimbaliwul mu mer, ku la ñaan mayoo ko mu ne dangaa soxor, ku yuuxu dimbal dimbaliwuñu la nga ne dangaa soxor. Fii kenn soxor fi, nit ñooy yorul. La vie est chère te day gën a cher. Jamono dafa metti. Seen bëgg-bëgg yi ngeen di yemale. Ku ne dundal ci saafara yi nga am, bul yootu loo mënul ba dara di la ca fekk. Te ginnaaw ak maam Yàlla gii ngeen bàyyi di ci wekk yenn affaire yi. Bëgg vie facile ak bëgg lu yomb moo tax nga naan nit kaay ma yóbbu la Europe ak kaay ma dimbali la fii wa kaay ma dugg fii, kaay ma génnal fii. Gis nga Europe ku fa Yàlla woo nga dem fa. Te man sax li ngeen di xëccu jëm Europe man laa xamul. Europe lan moo fa am? Daa am liggéey bu fa am bu amul Sénégal gi. Ngeen war a gëm seen bopp, liggéey ba Yàlla tudd seen dem ngeen dem. Ngeen di yëkkati ay millions naan da ngeen di jox nit pour mu yóbbu leen Europe, fan ngeen ko teg? Yéen li leen di dal bu leen dalee nit ñi nekk ci seeni jafe-jafe, yor seeni soxlaay bopp, nga ne lu tax nit ñi dimbaliwu ko. Guy gi daa wax lu am solo, ma naw ko lool. Nee na moom daa yor këram, yor nag teg ci, yor otoom di ci sol gasoil te kenn mayu ko. Du bëre, du chaque jour la kay am. Wax na dëgg. Yow kay yaa xayti mulaanaa, boo demee nag ndeysaan ba def sa tuuxi doona nag ba lay la cay fekk fekk la ca nag asimel te engagé wu. Bul xarab kenn te bul mere kenn. Ba ngay lekk xaalis ba tàggoo woo, mën na am sax sa mbokk ya lay dimbaleeg ñeneen ña ak ñeneen ña sax mayoo leen ca woon. Dangaa topp sa naf su bakkan di lekk sa xaalis muy neex, wala nga jël ko dugal ko sa banque. Ku ci amati sa tuuxi doona, ku ci defati li ngay def ba ñu jàppala, jëlal say responsabilité te xam ne xaalis ba ba nga koy lekk yow kese yaa ko lekkoon, mayoo ci kenn, dimbali woo ci kenn, kenn ñaanu la ci. Sénégal bëgg ngeen lu yomb, bëgg vie facile, bëgg a dugal nit ci ay tuuxi doona ak ay problème. Ki nga naan mu dimbali ko dakaa mën a dimbali, bu ko dimbalee nag moom bu am problème kan moo koy dimbali? E Sénégal gii ñu nekk nii méttee naa dundee de. Dee leen yenu lu ngeen antan.
Bàyyi leen di yootu lu ngeen amul. Bu ngeen amatee juróomi dërëm, dund leen ci seen juróomi dërëm yi te yem ca. Boo yeyi xeer sax, lekkal say xeer te jàpp sa njàmbur, mais doo dem dux say tuuxi duuna ñëw naan nit ñi nañ la dimbali. Pour lan ñu lay dimbali tamit? Bàyyi leen seen yooyu, génn leen ci yooyu nag, génn leen ci yooyu. Ndimbal du forcé, ndimbal du forcé. Pour kaawu Doro Gueye nag, xëy na am na ñu mu doon may, ñamu doon may nañu dem jàppale ko, loolu yoon la pour ñu jàppale ko. Mais dimbali nit ak may nit ak fekk nit ci situation génnee ko ci, loolu du forcé. Danga koy mon mu neex la nga def ko, mais du kenn ku ñu fiy forcé pour mu di la jàppale mbaa mu la génnee ko ci, loolu du forcé. Danga koy mon mu neex la nga def ko, mais du kenn ku ñu fiy forcé pour mu di la jàppale mbaa mu lay dimbali. Nit ñi xam leen seen bopp. Nit dangay xam sa bopp, xam na ngay dundee. Boo amee 100 francs, yemal ci sa 100 francs, am sa juróom, yem ci sa juróom. Waaye boo bëggee am sa 100 francs di yootu 2000, waaye tuuxi doone rek nga cay fa am nag. Léegi nag bu la ca ndog fekkatee, assumer say responsabilité, bul xarab kenn, bu fi kenn génn di xarab kenn. Ku mën a dimbali nit nga dimbali ko, ndimbal du forcé, c'est pas forcé nit ñi di la dimbali. Bàyyi leen bu ngeen nekkee si jafe-jafe ngeen nekk di xarab nit ñi ak di leen wax, te yéen ba ngeen di dugg ci jafe-jafe yi tàggu leen kenn. Ah, xam nga lekk sab xaalis say million, après nga am ci jafe-jafe nga ñëw ne waaw nit ñi dañ la war a dimbali. Bu la kii dimbaliwul nga ne kii dafa soxor, kii lu tax duma dimbali, pourtant man bi ma nekkee ak moom dugg na fi génn na fi. Boo nekkee ak moom di ko may téeméeri million, boo amee jafe-jafe bu ko neexee mu ne du la dimbali ndax yaa yëkkati woon sab xaalis di ko may te ñaanu la ko. Bàyyi leen seen jikko, seen mentalité yooyu ngeen yor, seen mentalité arrière yooyu. Tant que bàyyiwu leen ko, fi ngeen nekk ngeen di nekk, du ngeen fa bouger centimètre. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, temps yëpp maa ngi gis benn vidéo buy circuler, muy kan Wally 2, ki ñuy woowee Wally 2, mu daal di dëkk fan Jurbel. Sénégal ñoo neex ndeysaan. Wally nag dama ko gis Wally 2 ndeysaan muy jooy, neen dañ sàcc téléphone am muy jooy. Yow kay booy topp Wally Seck bañ sàcc sa téléphone bul jooy, dagan na. Ah, ki nga bëgg, man de ki ma bëgg wax dëgg fa Yàlla muy Wally, bu ma ñëwoon seet si ko ñu sàcc sama téléphone sax, sama dignité ak sama personnalité man dina ma may ma dem, waaye du ma fa nekk di jooy naan dañu sàcc sama téléphone. Parce que yow day mel ni li ngay def yow da nga ci bëgg dara, li ngay def da nga bëgg yow Wally teral la far force, wala Wally gis la far force. Gis nga fans ki nga bëgg muy sa fans, heure bu Yàlla ne di nga gisanteeg moom, wala heure bu Yàlla ne yow bu nammee ne yow ak moom di ngeen jàkkaarloo nii face à face, da ngeen koy def. Jarul kenn di forcer yenn yi, xam nga, wala ngay ñoddi yenn yi. Déjà yow yaa waroon a fay Wally Seck, yow Wally 2, yow laay wax, yow da nga waroon a fay Wally ndax yaa ngi dund ci Wally Seck. Ah, ci merci beaucoup jërëjëf, fayoo ko 100 francs benn, yaa ngi jël ay woyam di ko woy, nit ñi di la ci xam, même bu fekkee ne sax xëy na kenn fayu la ci, waaye nit yaa ngi cay am ay soppeeki xàmmee déjà, waaye loolu yaa ngi koy def gratuitement, fay Wally fayeeku la wula ci ndax munoo ko ci fay, ndax sa yuuxu googu noonu, hey yow xaw ma noo ko waxee noonu sax, fi mu nekk nii am nga ci fans yu bari, am nga ci tamit ñu la ci xam ay soppeek yooyu, nga am ci buzz te fayoo ci Wally. Yow dangaa waroon a yëkkati xaalis bu bari fay ko Mariasine may sa biige Mariasine Mar. Am na téeméeri Wally yu nekk ci Sénégal gii di dund ci Wally te fayuñu ko ñaar dërëm. Kon nag boo buggee nag jël turu jàmbur sax di ca dund ba cay ami fans, ñu neeti noonu nga ñëw ci nit ki pour mu teral la, teral du forcé. Bàyyi leen yooyu di bëgg nit ci ngistal. Man duma d'accord, man damay bëgg nit boo ko bëggee mu sincère, nekk lu sincère, bu ci xool dara. Yàlla di dox ngay dem di dem di dem di dem ba bés ñëw nag mu daal di lay may loxo teral la. Waaye doo ñëw rek sama téléphone dafa réer, dugg na fii génn na fii. Wally xol bu rafet la am, nit ku baax la, Baay Faal la, king la, gaynde la, mun na koo dégg sax jëndal la téléphone. Mais man jooy ya laa d'accordul, jooy yi nga doon jooy pour lan? Ana góor ak di jooy? Yoo xanaa jigéen sax téléphone am dina réer, mu ànd ak dignité ak personnalité jàppa njaamuram. Téléphone objet rek la, du dara. Téléphone objet la, du dara, yaa ko mën a may sa bopp, mais moom munu la may. Ah, Donc nit ñi nañuy ànd ak ngor, waaye nañuy bëgg nit te Yàlla tax, waaye nañuy am personnalité ak dignité. Gis nga nit loo nekk am ci personnalité ak dignité, bés day ñëw mu daal di lay wuy si, waaye dina am noo koy téyee nga xaw cee ñàkk fayda sax, nit ñi dañu lay soofantal ba pare yow da ngay dem ba da ngay ñàkk xorom. Donc loolu benn opinion rek bu ma ci doon wax la, benn briefing bu ndaw bu ma ci doon wax, di wax ne yéen Wally 2 yi, yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen di toppandoo Wally, ñu leen di woowe ay Wally 2, ngeen di ci jouer di ci am xaalis, yéen a waroon di fay Wally Seck. Gannaaw nag ba Yàlla def na ne bu ngeen ko doon fay sax xëy na moom du ko jël, ndax xëy na Yàlla teral na ko. Léegi nag comme munu leen koo fay, te bu ngeen ko doon fay sax du ko jël, ànd leen ak ngor, ànd ak dignité ak personnalité, am fulla ji mu am ak fayda ji mu am, di ko wone, di ko fesal ci fépp fu ngeen munti nekk. Ndax nit boo demee ba koy topp, da ngay topp ci même ay jikkoom, ay gestam. Wally nit ku noble la. Wally kenn du xam li ko metti, loolu mooy noblesse. Ki nga xamante ne doo xam li ko metti ndax lan, dignité am ak personnalité am, waaye éducation de base bi muy incarné, waaye nee naa la yar gi nga xamante ne def nañ ko ci moom, waaye taalibe gi mu am, waaye personnalité ak dignité gi muy incarné mooy tax kenn du xam li ko metti. Donc dama lay ñaan yow Wally 2 boobu dëkk Jurbel, ah sa woy boobu ñëpp a ngi koy challenge, alhamdulilahi rabil alamin, yal na la ci Yàlla defal jàmm, ah nga daal di ci ay am ay ndami ndami ndam nag, ndax li la Wally may noonu munoo ko ko fay ba illaa yow mi diini, te boo ko ko doon fay sax du ko jël. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, yokkal sa jom. Arrivé sax bu sa fans sax warul xam ne yow sa téléphone dafa réer, parce que da ko war a jar nag. Wally da ko war a jar nga ñëw ba ñu sàcc sa téléphone ba nga ñibbiwaat te kenn du ko xam. Ñu dox ba benn jami jamono ñu ne ah Wally 2 da ñëwoon na ci soirée Wally ba, waaye ba mu ñëwee téléphone am dafa réer, waaye ndeysaan ba mu réeree sax daa ñibbi ci personnalité am ak dignité am. Nit noonu ngay def, ñu xam ne ah yow mi kat waaw kii kat ku bëgg Wally la. Donc maa ngi lay ñaax, di la ñaax, di la encourager, di la wax ne yaa ngi ci sa yoon, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaye dignité geeg personnalité gi rek nañ koy mëtal rek te koy fësal, ndax àddina dafa gudd tànk te kenn xamul. Ah loolu benn briefing bu ndaw rek bu ma ci doon kii noonu rek la. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan Maam Jaara, ndeysaan Maam Jaara Silla, Maam Jaara Silla la xaw ma, Maam Jaara diaspora, Maam Jaara diaspora bu seen Petit Gallé dafa génnaat encore mu defaat beneen vidéo ndeysaan, parce que lan sénégalais yi dañ ko sonal. Xam naa nag liñ ko bëgg moo tax ñu sonal ko, ndax nit moom boo ko bëggulee wax dëgg fa Yàlla doo ko topp booy xool la muy def sax ba di ci wax. Ndax Maam Jaara nee na sonal ngeen ma te yéen ñiy sàcc connexion, ah bi mu ko waxee sax mi ngi reetaan, nga xam ne moom franchement c'est un peu rigolo quand même, c'est un peu rigolo. Mais Maam Jaara di la wax ne rek sénégalais yi dañ la bëgg moo tax ñu lay topp. Xam nga nit bu la bëggee da lay topp, te sénégalais ak garaaw. Gis nga sénégalais boo génnee di def benn affaire dina la critiquer, dina la wax wax ju ñaaw, dina la wax lu nekk, waaye boo ubbee xolam ba moom nga fay fekk ne que yow da la bëgg. Sénégalais ñoo mel noonu, mun nañoo wax, mën a saaga ndey, mën a def ay affaire, mais gis nga la ca seen xol ku ñu lay dañ lay bëgg. Nee naa la bu ma jugee foofu nag ci kan laay ñëw, ñi nga xamante ne ñu ngi toog naan lu tax Wally Seck way Joomaay. Yéen a moom président ba Wally du ko way, luy seen yoon ci Wally Seck mu way Joomaay? Dangee na moom Joomaay wala Joomaay seen président la yéen kese. Te yéen ñi koy wax nag bokku leen ci kiiwu Joomaay bi de, xam naa da ngeen cee ñëw wàlli siyanti. Yéen yaa xayti mu laanaa Wally bu woyee Joomaay du ngeen ko battre battre gu am jom, te xam ne Wally nag mu woy nit yombul de, woyam yi mu woy ko nit yombul de, ku mu ko woy nag danga kaa war a battre battre gu am jom, boo ko munta battre bu te yow yaa xayti mu laanaa woy nit day forcé. Bu ko neexoon sax du woy Jomaay, ndax ku nekk am nga droit nga bëgg ki ngay bëgg. Jomaay day forcé nit ñi bëgg ko, ñëpp bëgg ko, déedéet. Bàyyi leen nit ñi tamit ñu dund seen dund. Wally am na droit woy ku ko neex, bu ko neexee suba mu génn woyaat Jomaay. Lan ngeen ci mën? Du ngeen bàyyi saytaane ak fimisteeg rambaaj ak soxor sénégalais ngeen naan ay Wally. Yow moomu di wax loolu sax bëgg nga Wally Seck woy la, dangaa amagul possibilité bi, waaye yow xam nga ne en âme et conscience yow bëgg nga Wally woy la. Waaye nag Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar yow gàcci nga la ma yow, ndax kër goone dagaj nag borom day fecc dagin daat saay ba ne suuy, ndax xam nga lu tax ku nekk bëgg nga tudd turam woy ko. Waaye nag loolu la Yàlla dogal. Gis nga dogalab Yàlla bi, ku ko nangu doo sonn, ku ko nanguwul da ngay sonn jaaxle, say pexe jeex. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah doy na waar.